Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngo. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi topp diwaan bu tedd bi di diwaanul qur'aniya, tey noo ngi war a commencé ak yéen. Ñi ngi ci xasida gi da wa nixma ajrul aamiliin qaala allahu haasa waliya. Wa nixma mooy aññimintulu gi, ayin gi moom la wax ne allamani al alimu wal xabiiru wan qaada li ma duunahu taxbiiru mallakani l waasixu wal baaqi l ahad maa li siwaaya saaqa kulla man jahat. Mu ne allamani xamal na ma. Kan moo la xamal? Ka tudd noonu moo koy xamal, ka tudd noonu, ka tudd xam-xam moo koy xamal. Moo tax mu ne allamani xamal na ma. Kan la? Mel danga ko laaj, waaw, Rahman moo la xamal wala Allahu moo la xamal wala Rahim moo la xamal wala Maliku Quddus salaamul muuminu muhaymin? Mu ne déedéet, ñooñu kenn xamalul ma ci. Ki ma xamal mooy alxalimu aji xam ji, wal xabiiru tey aji dënk mujj, mooy lu mbuut ruq-ruq xam na ko, xabiir. Wan qaada wommatal na lii jëmee ci man maa loo xamee ne doonu xoo yées na taxbiiru settantal. Maanaam ku amee xel di xelaat, amee bopp, sa bopp bu nekk ca kaw, li ma Yàlla jox mënoo ko settantal ba xam ko. Taxbiir mooy lott nga ca rek. Waaw, li ma Yàlla jox ñu ne li ma Yàlla xamal, li ma Yàlla womatal, li ma Yàlla jox, xel doomu aadama ak lu mu bëri xam-xam, lu mu géeju géeju, lu mu xam mbir yu ruqi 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 yi, li ma Yàlla jox sa xel maanaam mënoo koo setantal ba di ko takk di ko xam. Te Yàlla muy aji xam ji xamal na ma, moom mii aji dañ ko mujj tey aji xam ji xamal na ma, waaye womatal na ma ci xeeti xam-xam yooyu ma xamal ma, nga xam ne mbóot lu muy ruqi ruqi xamal na ma ko. Nee na xelam doomu aadama mënoo koo takk di ko xelaat. Waaw, Yàlla koo xamal. Man la ni moom la na ma alwaasixu Yàlla muy aji yaatu ji, wal baaqi tey aji des ji te du faatu, axat tey kenn koo xam ne amul ñaar. Maa loo xamee ne saaxa màng na li si waaye mu jëm ci ku dul man kulla man jaxat képp ku wedd Yàlla. Nee na Yàlla mi yaatu te ñëpp xaj ci moom, moom mi fi sax te du faatu mukk, te ku dul moom da nga faatu, moom mi kenn te amul ñaar. Nee ne jox na ma loo xamee ne képp ku weddi woon Yàlla loolee moo la màng nga daw jëm ci feneen fu bokkut ak man. Waaw, ñoom gaay Yàlla yi lu ne la ñuy àndal. Waaw, bu doon yow nag booy tukki li ngay àndal mooy sab jaasit, sa bala fetal. Ñoom nag Yàlla da leen di xamal siru yoo xam ne buñ ko jàngee rek wala buñ ko commencé balay siru ba yegg ñi def lañ bëgg def seen noonu jeex na. Te lu yomb lay doon, nga xam ne dañuy tudd baat ba rek mu am. Lu mel ni Sëñ Tuubaa Yàlla may na ko kun fay kun, nga xam ne ku ñëwoon di ko lor si bu ne baatab kun defal diw nangam, defal kuréel bi nangam, suñu borom danoo sa leen alag leen ca sansa. Yàlla may na ko loolu. Kon Yàlla moom loolu ma loo xamee ne maa ngi la ma jëm ci ko man képp ku weddi Yàlla. Ajaabani nangul na ma sama ñaan alkabiru. Gis nga ki ko nang mooy aji màgg ji, nix ma amul maram naafi am muy aji jëriñ ji. Bi ma loo xamee ne in qaada wommotoona lii jëm ci man bi ca loolee almanaafi xam mboolem fu njëriñ mën a nekk, mboolem xeeti njëriñ la wax, alif ak laam la. Yàlla muy aji màgg ji wuyul na ma sama ñaan jama ko doon ñaan. Amul morom est-ce que moom muy aji jëriñ ji nga xam ne ku am njëriñ moo la ko jox. Nee na jox na ma loo xamee nag ci loolee mu jox ma mboolem njëriñ ji ci lañ womatoo ñëw ci man. Waaw, lépp ci la womatoo te in xaadati la wax nag noonu mu tawax la. Bi ma Yàlla nangulee mboolem njëriñ yi dañoo womatu ñëw ci man. Jëmmala ni taaral na ma. Bu Boo déggee taaral na mooy koo xam ne masalan dafa tilimoon ñu solal ko mbubb su rafet ci waxinu doomu aadama. Waaye loolu digg ak boromam la. Taaral na ma mooy Yàlla defar na ma ba ma jekk. Jàmmale taaral na ma aljamilu gis nga ba tey. Ni mu déggee tur Yàlla kan moo la taaral? Ban turu Yàlla? Mu ne aljamilu Yàlla muy aji taaru yi. Borom taar bu la taaralee nga taaru. Borom xaalis bu lay may xaalis nga am xaalis. Borom xam-xam bu lay jàngal nga am xam-xam. Tajmiilal badi taaralu aji fent ji. Xam nga asamaan doo mës a dégg ñu ne ràpp na, bënn na, mu ngi daanu, màggat na, nañ ko tabaxaat. Kooku mooy tajmiilal badi. Suuf fu ne oto lu muy neex na boo fa yàggee mu sàppale. Avion kasaalika, seret kasaalika, foo mën a dugg fu du di dox ci kaw suuf bu yàggee mu sàppale. Suuf moom du la sàppe mukk. Allahu akbar. Kon Yàlla muy aji taar yi taaral na ma. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne tajmiilal badi taaralu aji fent ji. Moom mi nga xam ne lu mu fent yépp taaru, biddiw yeeg weer yeeg asamaan yeeg suuf yeeg nit ñeeg lim bind lépp rafet. Waaw, tabarkalla. Waaw, wan xaada te womat na, dégg nga, wan xaada ta womatu na min ni bàyyi ko ci man laxoo jëm ci moom. Ëxlaa bëddi ëxlaa bëddi gën kaa kawe fentin ya. Waaw, nee na Yàlla bi ma taaralee ba noppi moom mi nga xam ne lu mu taaral lépp rafet. Nee na dafa bàyyi ko ci moom, dafa bàyyi ko ci man jëm ca Yàlla. Mboolem fentin yam ma joxoon yu taaru yam ma rafetaloon dama ko delloo jox ko wéetale ko ko. Wan xaara womatu na min ñi bàyyi ko ci man loxoo jëmaat ci Yàlla. Axlaa ba di gën kaa kawe fentin ya, ndax Yàlla xeeti fentin yam fente taar yëpp da koo may. Sëñ Tuubaa ne dama ko delloowaat. Loolu mooy waxaada ni loxo bi anwaahil badi ca jawartu. Kon sëriñ bi léppam génnul Yàlla. Lu ko Yàlla jox sax da koy delloowaat. Ah, xaada womat na ilaa fu aadi jëmee suma biir xol asraaral xarab secret arab yëpp. Wuyu baax yi te dana puukaraloo bii sama jëmm ji al anbiya yonent ya xessatul xarab ñay tedd ngek arab ya. Daa fa ko bar nee ne secret arab yëpp asraar la waxoot sirub arab yi de secret xarab yi arab yi. Maanaam arab dafa am kuréel bu ñuy wax ñi nga xam ne maanaam arab dañ koo namp. Xam ne bokkut ak pël yeeg séeréer yeeg nit ñi nga xam ne ñaar am xajam ak xarab. Ku dul xarab ajam nga. Suñ sëriñ si yëpp ay xajam lañ. Nit ñi ñëpp ay xajam lañ. Arab nag dafa beru moom. Yowmal xiyaam sax arab la ñuy wax, ñëpp arab la ñuy wax. Kon xaada womat na ilaa fu aadi dugal sama biir xol asraaral xarab secret arab yi. Secret bi nekkoon ci ñoom ñëpp Yàlla womat na ko sama biir xol. Moo tax mu tax ne wuyu baax yi dana puukaruloo moom Yàlla bii sama jëmm ji al anbiya yonent yi. Xesatul arab ñay teddi xarab yi, ñay teddi ngeeg xarab yi. Xam nga yonentu Yàlla yónni yëpp ñooy teddi ngeeg xarab yi. Nee na yonentu yëpp Yàlla moo leen di jaar kenn ku nekk sa tur ne la puukaruwul Ahmadu Bamba ndax ku nu mel kenn amut ko. Laya na noo yàllal na lii ñeen ma alqahaaru. Dégg na tur Yàlla, Yàlla muy notaakoon bi xalba kulli man xolub képp koo xam ne kaana kook nekkoon na yunaasixo di xëccoonte ak man. Wataabata teeyal na lii ñeel moom Yàlla asaman jamono yépp. Yàlla muy notaakoon bi te kenn mënu koo not. Nee na képp koo xam ne da doon xëccoog man yëfi aduna, defe ne man dama bëgg aduna ba tax nga ñëw di xëccoog man ba génn ma yóbbu ma ci tukki ba ngir jàpp ne loolu aw lay wu jub la. Te man dëgg rek ma tax a génn, te loolu bis dana ñëw ngeen xam ko yéen ñëpp. Ah, maa xasaare burhana ah ca xasida wala xat këram naa. Nee na la taxoon ñu génn ma dem nañ ba mujj xam ne man maa nekk ci dëgg. Kon Yàlla mi notaakoon bi nooyalal na ma, tàggatal na ma, dégg nga, xolu képp koo xam ne dafa nekkoon di xëccoonteeg man. Léegi nag ñëw nga di jàmm ak man. Xam nga ne rek man maa nekk ci dëgg, maa sax ci dëgg. Moo tax sama jamono yëpp suñu borom subhaanahu wa taala teel na ko. Man na xéewee na alee ci man allahu Yàlla bi tasxiiri ci tàggatal ma mboolem bindeef yi ak ñi doon xëccoog man. Wan xaada te wommatal na lii ñexal ma jasban ak ñoddeeku jëm ca moom simaamul xiiri noosi tànneef ya. Dëgg nee na Yàlla tàggatal na ma képp ku doon xëccoog man. Yàlla moo ma defal xéewal mu man ma laa tàggatal ba ma man laa jëriñoo te mënoo maa lor. Waaye Yàlla moomee mboolem noosi tànneef yëpp moo ma leen jox ma di leen jas bu di leen xëcc di leen jëmee ci moom. Gis nga loolu ba tey beneen wax la. Wan xaada wommat na lii jëmee ci man, wommat na lii jëmee ci man jas ban ci ñoddeku Simaamul xiiri maanaam noosi tànnefe Yàlla moom bu doon ab buum nga ne Yàlla moo ne ma téyel buum bi, ma téye ko man Sëñ Tuubaa, mu ne ma aywa indil, maa ngi nii. Ñëpp mooy noos gi leen di yóbbu. Daa fokk war askuru danaa sant man Yàlla mi nga xamee ne man la kër yi moom loo na ma. Wara diyaata mbir moom may aji gërëm ko. Muye siran mbir moom muy aji yombalal ma lépp lu jafe. Wa maddata tàllal na mooy jox na lii ñu lam xaradiyaa sama xemem téef. Nee na danaa sant ba foo Yàlla mi ma moom loo. Waaye ba noppi danaa ko gërëm, bég ci moom, félicité ko, kontaan ci moom. Ndax lépp lu doon jafe fex na ba yombalal ma ko man cee jot. Waaye tëbb na ma, jox na ma la ma doon xemem yépp ci moom. Maha farna. Tawa joxale adda jublug noonu lii di ñëwaat ci man abada ba faw. Kan moo ko def fanal ji? Mooy man Yàlla mi nga xam ne baaxaa dana puukaraloo biye ci sama jëmm ji. As-saalihiina way baax ña mooy ñan? Alxobada ñi di ay jaamikati Yàlla. Nee na Yàlla dàq na noonu yépp far ko ba kenn dootuma ci jublu. Yàlla mi def loolu mooy ki nga xam ne ba tey saalihiin yi mooy ñi baax ñëpp te doon ay jaamukatu Yàlla. Di jaamu Yàlla na ko Yàlla bëggee te dootuñ bonati mukk. Fuñ toll lañuy sax ci jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp dig leen aljana. Nee na Yàlla moo naan leen kenn ku nekk ci ñoom ñoo leen ngeen puukaroo Sëñ Tuubaa ndax kenn amul ku nu mel. Safa sellal na lii ñel ma xomri sama dund. Wa faraxa bégloo na alxalat xol ba. Xalat boobu xol lay tekki. Warat da delloo si na lii jëmee ci man alayal ma mboolem xeeti xam-xam yi ma rawoon. Waradata delloo si na lii jëmee ci man albalat réew ma. Yàlla sellal na sama dund ba gépp ak nëx-nëx ak luy gàllankoor nit ki ci ay jafe-jafe ay problème Yàlla musal na ma ca. Fexe na ba sama xol naat bég ci waxtu ne day bég rek di belli. Yàlla mboolem lu ma rawoon ci xeeti xam-xam suñu borom xamal na ma ko, delloo sil ma ko. Waaye dëkk bañ ma génnee wutoon réew ma muy Sénégal suñu borom delloo na ma fa. War a dalil balet. Yeskuro kon nag dana ko sant ba faw alxalamu xalima gi wal mi daadu ak daxa ji dégg nga. Wan xaadu te dana womat lii jëmee ci man kas foo ak muriku sekrem wala am daada ak tëbbu xéewalam ya. Nee na Yàlla samay xalima ak samay daxa duñ fendi mukk lu du jëm nañ ci moom di ko tagg di ko bàkk ci waxtu di ko wéetal. Waaye ay kas foom mu yu nëbbuto ya nga xamee ne moo ko laq ba jàm bi mënut koo xam mukk lu dul mu traversé ciiraay yu dox digganteem ak boroomam ak mboolem tëbbu xéewal yëpp suñu borom muri na ma ko ma di ko gis. Moo ko xéewal yu teew ak yu ñëw ëllëg yomal xam yëpp suñu borom war na ma ko. Najaaniyee diyente nag man al akramu gis nga aji tedd ji neex ma amul morom albaqi moom mu fi sax te du faatu. Waqaadate wa mat na li jëmee ci man ma waxiba subaaxi may way jiitu ñëpp jox na ma ko mu ba tey. Yàlla muy aji tedd ji communiqué na ak man moo ma woo téléphone. Dégg nga est-ce que amul morom moom mi doon diyanteeg man ci biir téléphone boobu moom mi fee sax te du faatu. Waaw waaye nag ci biir diyante boobu dane ma may naa la mboolem ku fi jiitu woon mayam moo xam yonente ya nga tàmbalee koo def ne liw ma ko nag moom laa njëkkee. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo téléphone mu wuyu ko mu ne ma jox naa la ma yoon yëpp mu ngoog ci firam olof noonu lañ ko mën a waxee pour ngeen mën koo xam. Xaada womat na lii jëmee ci man alu ujuura mboolem xeeti yool yépp fu yool mën a nekk la wax nag. Fan la la ko defele mu ne fil muharrami ci biir weeru tamxarit. Ban at? Mu ne fii xaama taksasin. Waaw fii xaama taksasin ci biir 1329. Daanaka man ngeen ne kon booba ci yéen la ko fekk. Daanaka at mu ci topp rek muy lasas ci la dem njaarim. Nee na mboolem xeetu yool yépp ci biir weeru muharramu xaama taksas. Ndax taataan gi noof la, kaaf gi 20, siin su wow si 300, siin si tooy si 1000 muy 1329. Booba at mu ci topp rek ci la dem, ci lañ ko yóbbu njaarim. Mu ne bu ngeen xamoon la ma fay fekk wallahi du ngeen ma fa yóbbu. Kon xaada womata na lii jëmee ci man al ujooru yoolu yépp ci ban weer? Mu tudd weer wa tudd at ba. Fil muharram ci biir weeru muharram. Ndax booba noon yi sëriñ bi jaaxal na leen ndax yóbbu nañ ko gànnaar mu ngóob. Ndax dañ ko defee ne comme bu fekkee wilaaya lay jaay gis nañ ne gànnaar ñu ko ëpp wilaayam fa ñu ko ëpp xam-xam fa mu dem jommal naar ya ba naar yi def ay diiwaan di ko tagg ñu yóbbu ko ci yéen Jolof muy barabam. Waaw muy barabam. Sëñ Tuubaa am suñu borom di ko fa wan ay kemtaan ay xar baax di ko fa liggéeyloo mu di fa liggéey di ko fa taarif loo mu di fa taarif yonent bi sax di ko fekk ñu baax ñi di ko fekk. Foofu sax la bindee xasida fust gi ndax ci xissa bu kudd Seydina Isa yaayam ci boppam moo ñëwoon ci moom di ko laaj ci la bindee xasida fust. Waaw muy Mariama Sayyidatuna Mariama moo ñëwoon di ko laaj.
Moo tax fii xaama taxasin ci biir xaama taxas bilaa muharrami ci lu mu doon lu ñu xaraamal. Maanaam li ko Yàlla jox ci biir weeru muharram jox ko ci 1329 lépp lu dagan la, amul lenn loo xam ne lu Yàlla xaraamal la. Waaw, lu Yàlla xaraamal nekkul ci mukk. Atat niya dikkal na ma arraaxatu naflaay min xabli safar, min xabli safar bàyyi ko ci lu jiitu weeru safar. Wan qaada te womat na li jëmee ci man at tafsira ak mbégam min xayri safar ci luru ak wéet, min xayri safar ci luru ak tukkeeti, ci luru tukkeeti. Ndax booba ka xam ne dootu tukkeeti ndax dootuñ ko yóbbaat Gabon. Fan la jëm? Njaarim. Booba fekk na njaarim lay jëm. Moo tax mu ne am naa naflaay lu jiitu weeru safar. Xam nga fee dana yool yi Yàlla mi ma ko jox ci weeru muharram, weeru muharram lu ci topp safar. Safar ci lañ ko génnoon, waaye safar gii ci at mi nag dafa fekk mu am naflaay. Benn wax ay xat-xat loon bañ koy génne ay xat-xat loon ndax dootoon naflaay. Waaye nee na ci biir weeru safar wi Yàlla mbégte lëf ma ci womatal te dootuma tukkiiti. Atat ne dikkal na ma araaxatu naflaay min xabli safar lu jiit weeru safar. Wan xaada te womat na lii jëmee ci man atafsiru mbégam min xëyri safar ci luru may tukkiiti. Weeru safar daal naflaay dikkal na ma ci, mbégam suñu borom dikkal na ma ci, dootuma wéetati mukk, du ma nekk ci biir noon yi, léegi nag maa ngi samay mbokk. Weer wu ci nekk noonu la koy tuddee. Mu dellu waxaat ne lii xaada rabbi fii rabbi xel awali maaraamuhu walam yenal kullu wali. Xaade womat na lii jëmee ci man rabbi sama borom fii rabbi awali ci biir weeru gàmmu. Maa la nga xamee ne raamuhoo doon na ko wut ci guddi ak bëccëg yi, raamuhoo doon na ko sàkku walam yenal te amut ko. Ñan? Mu ne kullu wali bu ci génn kenn, bépp waliyu, bépp waliyu la nga doon wut te amoo ko, Yàlla womatal na ma ko ci biir weeru gàmmu jox ma ko. Loolu itam beneen wax bu fort. Nee na waliyu loo doon jeex yépp ak foo ko mën a jeexee ak weer woo ko mën a jeexee, guddi goo ko mën a jeexee te amoo ko la wax nag, waxut loo am, ndax Sëñ Tuubaa lu nit am daana ko da ci amul soxla. Moom fi ma rawee ñëpp mooy dafa am lu kenn amul. Ngóob moo tax mu ne Yàlla wommatal na ma ci biir weeru gàmmu la nga xamee ne wëlu yi doon nañ ko wut te amuñ ko. Xaada wommatal na lii jëmee ci man rabbi sama borom fii rabbi al awali ci biir weeru gàmmu maa la nga xamee ne raamuhoo doon na ko sàkko walam yenal te amul ko woon kullu wali bépp wali wali lu mu doon wut te amoo ko rek Yàlla jox na ma ko. Xam nga sëñ bi moom kenn du ko tëkkale kenn, kenn du ko tëkkale waliyu, kenn du ko tëkkale ku Yàlla sàkk. Ay taalibeem rek ay murid saadix, murid saadix du moroom waliyu ngóob.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné ci seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan waxam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu Xuraaniyat yi ay yeneen ak yeneen incha allah.
Kon nee na Yàlla may na ma ci biir weeru gàmm loo xamee ne bépp wëllu wu ko doon wut amoo ko, Yàlla jox na ma ko ci biir weeru gàmm. Loo xamee ne wëllu wu ne yaa ngi ko doon jeex mënoo ko am, Yàlla jox ma ko ci biir weeru gàmm. Ban weer moo ci topp? Mu ne illa yaqaada fi rabi asaani wa fi sihil qur'aani wal masaani. Qaada wopp mat na illee jëmee ci man fii rabi asaani ci biir weeru rabi asaani muy rakki gàmm. Wa fi sihil qur'aani ak gii alquran wal masaani ak fatiha mooy lu ñu wàcce ñaaroon ko muy masaan. Nee na Yàlla womatal na ma mboolem xeeti ngëneel yi njëriñ yu nekk ci biir rabi asaani ak ci alquran ak fatiha. Lépp suñu borom jox na ma ko, li ci nekk yépp ci xeeti yiw suñu borom jox na ma ko. Dégg nga mu teg ci ne lillaahi ñeel na Yàlla kott kulli sama lépp fii jumaada luula ci biir jumaada luula. Dégg nga wa qabliha ak njëkkam ak njëkk jumaadal uula xiban mbir ma doon ab soppe laxoo ci Yàlla xalila doon ab xaritam. Nee na sama lépp jox naa ko Yàlla ci biir jumaadal uula ak lu jiitu jumaadal uula yeneen weer yu ko njëkk yépp doon soppeb Yàlla ci yeneen weer yi ak jumaadal uula, waaye doon xaritub Yàlla ci yeneen weer yi, waaye rawatina jumaadal uula te sama lépp dama ko bàyyi Yàlla. Lillaahi ñeel na Yàlla ba tey kott kott sukuri sama cant fii jumaada saaniya ci biir jumaada saaniya wa qabliha ak lu njëkk jumaada saaniya. Dégg nga xalal xutoo fi ca meññit yi nga xamee ne jox na ma ko ak daaniya meññit yay aji jege. Nee na ñeel na Yàlla moom kott kott samay cant ci biir jumaada saaniya, cant yi may cant yëpp Yàlla rek laa koy cant, amul benn mbindeef bu ma koy sant.
Ba ci yeneen weer yi ko jiitu itam moom rek laa ci sant. Ci meññit yi suufee yi nga xam ne dañoo jege, boo tëddee lekk, boo taxawee lekk, boo toogee lekk, muy meññiti aljana yi. Ndax dafa wax ne juróom benn weer yi da koy julli ci yonent bi, yii mu takku yonent bi muharram ba jumaadal saaniya, lépp Sëñ Tuubaa lu mu fi bind rek neen tagg yonent bi la. Bu dee rajab nag ba jeexantalu sol hijja weeru tabaski, lu mu fi bind rek salaatu ala nabi la. Nee na xasida yi noonu suñu borom da ko cay jox ci diinte gi muy diinte ak Yàlla, dégg nga, minal muharramil muni la daaniya, meññit yoo xam ne dañoo jege suuf, loolu mooy payoorub aljana. Kon ñeel na Yàlla samay cant ci biir jumaada saaniya ak lu jiitu weeru jumaada saaniya ci meññit yu jege yi. Loolu nga digg alquran xutuufuha daaniya, ñi naan leen kulloo wasraboo ani an bima aslaftum fi layaamil xaaliya, loolu lay junj rek. Xaadati womat na ilee jëmee ci man as-suhuuru weer yëpp wa rajab ak rajab. Maa loo xam ne laa yasaalu du dañ mukk abadan faw la ajab doon gën kaa yëkkatiku ci ay keemaan. Nee ne Yàlla defal na ma ci weeru rajab ak yeneen weer yépp loo xamee ne du dañ mukk ba faw doon keemaan nga gën a féete kaw ci keemaan Yàlla di xamal jaam bi, Yàlla di wan ay jaamam. Nee na man ci weer yëpp la ma ko Yàlla defal, waaye rawatina weeru rajab. Weeru rajab moom saa bu ko tuddee rek foo gisee mu tudd ko dana tudd baatab keemaan, di wane ne weer yëpp weeru keemaan la. Dégg nga, ndax may ko ci Yàlla defal dafa bari nag. Mu ne sigrul ilaahi tudd sama borom, xaada may na ma fii saxbaana ci biir weeru saxbaan, wa xayri ak lu dul weeru saxbaan. May na lii ñeel ma maa loo xam ne ixtalaa kawe na wa baanaa ta leer na nañ ñi. Gis nga ba tey ñu ne tudd gi may tudd Yàlla ci weeru saxbaan ak lu dul weeru saxbaan moo ma may loo xam ne kawe na ba kenn mënut koo xam, waaye leer na nañ ñi. Waaw, leer na nañ ñi, waaye kawe gaa tax kenn mënu koo jot. Xaada wo mat na ilee jëmee can maaliki Yàlla muy aji moom sama fii ramadan ci biir weeru ramadan wa xayri ak lu dul weeru ramadan. Nga xam ne lu mu tudd na Yàlla may na ko ci weer woowu rek, yeneen weer yëpp la jubloo wax ne Yàlla defal na ko, waaye nag ci weer yi lay feddi la cant gi. Moo tax wa xayri ak lu dul weeru ramadan maa loo xamee ne laa yesaalu du dañ mukk faye daan di bëbb ko tuuru ngir bëri ga. Dina Yàlla may na moom mi ma moom ci biir weeru ramadan ak lu dul weeru ramadan loo xam ne du dañ mukk doon ay faye daan, mooy loo xam ne dafa fees dell bay bëbb ko tuuru. Wajjaha jublu na lii ci man aljasa pay ak Yàlla fii sawal ci biir sawaal muy kori, wa xayri ak lu dul sawaal albaqi Yàlla mi fee sax ba faw alkarimu tey aji tedd ji alwaali tey aji méngoo mbiri jullit bi. Nga nee na ñetti tur Yàlla yi ñoo ma jublu di ma teral ci biir weeru sawal di ma pay. Moo tax ma ne jublu na ma payooru Yàlla ci biir weeru sawal ak lu dul weeru sawal, yeneen weer yépp yi ko jiitu ak yu nekk ci kanamam. Kan moo la jublu? Mu ne albaqi alkarimu alwaali, Yàlla mi fee sax te du faatu, Yàlla muy aji tedd ji bala nga koo ñaan mu defal la, Yàlla muy aji méngoo mbiri jullit bi. Nee na kii moo ma jublu, kii moo ma jublu. Xaada woo mat na lii jëmee ci man, man Yàlla mi nga xamee ne kaana nekkal na lii ñeel ma fii sil qixda ci bit weeru sil qixda muy weeru digg, wa xayri ak lu dul weer woowu. Dégg nga, fii ci moom aljasa ak payam wa baxda ak ci gannaaw weer wi yëpp. Fii ci biir weer wi aljasa ay payam ci la may nekkal ci waxtu ne ak gannaaw weer wi. Nee na Yàlla may na ma, Yàlla mi nga xam ne daf maa nekkal ci biir weeru sil qixda ba ñëpp xam ne nekkal na ma, du ma bëgg mu defal ma ci biir weer wi ak lu dul weer woowu sax nekkal na ma ci. Nee na may na ma ci biir weer wi ak payam ak ci gannaaw weer wi ba tey. Kon ci yeneen weer yëpp ba tey noonu la ko ci Yàlla pay, noonu la ko ci Yàlla nekkalee. Moo tax mu ne xaada woo mat na lii jëmee ci man, man Yàlla bi nga xamee ne kaana nekkal na lii ñeel fii sil qixda ci biir weeru sil qixda wa xayri ak lu dul moom fii ci biir weer wa aljisa ak payam ci la may nekkal wa baxda ak ci gannaaw weer. Waaw, dangay nekkal ci moom moom Yàlla. Wa xayri ak lu dul weeru sil qixda nekkal na ma ko fii ci moom aljisa ci ak pay wa baxda ak gannaaw weer wi. Yeskuru dana sant kulli sama lépp allahu Yàlla fii sil hijja ci biir weeru tabaski wa baxdoo ak gannaaw ga. Dégg nga, dégg nga. Wa surtout mujj naa minhu ca moom xujja aw lay. Waaw, nee na sant naa sama lépp day sant sama borom ci biir weeru tabaski, lépp lu ma am rek dama ko jox Yàlla. Waaw, ndax bu dee ci weeru tabaski ci la wax ne xasida yi nga xam ne dafa jëm ci salaatu ala muy julli ci Yonent bi ci lay jeex takk. Foo déggee nag mu tudd baatu xujja aw lay mooy layam, ndax comme dafa jël dundam xaar xaaj ko juróom benn weer julli ci Yonent bi, lii mu doon taggu ci Yonent bi loolu mooy aw layam. Maanaam boo ko doon laaj ban mécc lan mooy sa lay sa digganteeg sa borom, sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg lépp, daan la mooy bind gi may bind xasida jëmee ci Yonent bi ak sama borom subhaanahu wa taala. Te ma jël at mi yëpp xaajale ko juróom benn weer yi ma jël ko ci Yonent bi, juróom benn weer yi ma tagg ci Yonent bi sax mooy sama lay.
Tax ne loolu moo mujj doon sama lay. Waaw, nga xam ne weer wu ci ne buy julli ci yonent bi du tee ma ngay sant Yàlla, ma ngay wéetal Yàlla, ma ngay tagg yonent bi, ma ngay julli ci yonent bi. Moom xasidaam yépp da koy milance. Bu ñu la xasida gi tagg la, lépp nga ca. Bépp xeeti ji xibaadaat ya ña nga ca. Wajal xurufi kullaha xibaada yaa ma lool xibaad wal xibaada. Kon yeskuru dana sant kulli sama lépp. Allahu Yàlla fii sil hijja ci biir weeru sil hijja wa baxdu ak ci gannaaw ga. Wa surtout mujj naa xujja di aw lay minhu ca moom. Nga xam ne digg mag Yàlla li ci dox mooy sant gi may sant Yàlla ci biir weeru sil hijja. Waaw, nga xam ne mooy dox diggante, mooy layam wi jub dox diggante ak Yàlla. Te du ko dog mukk, heure bu ne da koy jëmale ci Yàlla. Dégg nga? Xasida gii di wa niix ma ajrul amili la jeex na. Xaala la waxasaa waliya. Waliya gi yaagi mooy yaskuru kulli laahu fii sil hijja wa baxduhu wa minhu surtu hujja. Mu tàmbalewaat beneen xasida. Ni axonsu danaa muslu. Billahi ci kàttanu Yàlla mi ne saytaane ci saytaane arajim kadu ku njamuli ci yërmande Yàlla. Wa inni man u'isuha danaa ko muslul bi ko ci sakatan wa sureeta moom njabootam yépp ka musal leen mi ne saytaane ci saytaane arajim kadu ku njam wolis yërmande Yàlla. Mu ne danaa muslu ci kàttanu Yàlla mu musal ma man Sëñ Tuubaa ci sama jëmmi bopp, Yàlla musal ma ci saytaane ma mucc ci moom. Waaye sama njaboot ak samay sët yépp maa ngi leen di muslul ñoom it ci Yàlla. Yàlla sama borom subhaanahu wa taala ñoom it mu musal leen ñoom it ñu mucc ci seytaane. Kon nu ko Yàlla musalee ci seytaane ba wax ko ci xasida yu bari bari, ñu nit Yàlla na ko Yàlla defal ci barke borom Tuubaa. Mu ne rabbi yow sama borom a'uuzu danaa muslu bi ko ci sa kattan min amasaati sayaatiin ci jeex-jeexe sayaatiin yi. Wa a'uuzu danaa muslu bi ko ci sa kattan rabbi yow sama borom an yahduruni wëlif ñuy teewee sama mbir. Mu ne Yàlla maa ngi muslu ci yow nga musal ma ci jeex-jeexe sayaatiin yi. Xam nga seytaane boo déggee baatab xanaas boobu Alxuraan di wax, xanaas mooy tekk lu nëbb. Léegi day nëbb, dafa nëbb, mënoo koo gis seytaane. Xam nga mosoo dégg waan tey jàpp naa seytaane maa ngi ko dóor dóor yoo xam ne yow loo ci man rek mooy tuddal baatab Yàlla mu daw, doo xam nan la dawee, nan lay ñëwee ci yow. Dañ lay jàngal mandarga yi muy ñëw ak nu mel rek, waaye doo dégg ku naan jàpp naa seytaane mu naan nii, déedéet. Waaye boo déggee baatab xanaas àll si yoos wisu mooy ko xam ne day nëbb sa biir xol di la rafetal dara, looy bëgg a def ci lu baax mu mel ni day nekk sa biir xol. Yàlla da ko may kattan loo xam ne day dox ci derutu doomu aadama bi. Te léegi nga gis koo xam ne bu waxee seytaane wax, bu doxee seytaane dox, bu lekkee seytaane lekk, bu ba ci alal ji mu am sax alal seytaane la. Ndax yonentu nettali na ci xadis ne léeg-léeg nit defe ne wërsëgu Yàlla la yore, fekk wërsëgu seytaan la. Ñu ko loolu ñu koy mën a xamee yaa rasulullahi, mu ne kuy lekk waxoo bismillah yaag seytaane ànd, kuy dugg sa place waxoo ko yaag seytaane ànd, kuy jaxasoo sa soxna yaag seytaane ko bokk. Lépp looy def te dugaloo ci Yàlla rek yaag seytaane ko bokk. Ba ci wërsëg sax booy jaay te doo wax bismillah, wërsëgu seytaan waaye du wërsëgu Yàlla. Kon Yàlla ni amee wërsëg dëgg la mooy jox ñëpp, waaye noonu la seytaan amee wërsëg. Seytaan Yàlla da ko may lu may kenn, ndax mooy njiital mboolem ñu war a dem safara. Dégg nga? Kon maa ngi muslu ci yow ci jax-jaxa sayaatin yi, ndax dafa nëbb, moo tax ñu ko woowee saytaan yi mooy alxanaas, day nëbb di jax-jax xolub nit ki. Dégg nga? Ba tey maa ngi muslu ci yow ba bu mu teewee sama mbir, lu may def ci lu baax bu mu ko teewee ba di ko yàq, mooy bëgg faatu bu mu ko teewee. Wa maa ngi ñaan yow Yàlla di muslu ci yow nga musal ma an yamila mu bañ a jenge ilee di jëm ci man. Man képp koo xamee ne lam yarda gërëmoo ko allahu Yàlla tabaaraka yow mi aji barkel ji wa taala tey aji ko mayluhu ak jengam ilee jëm ci man. Nga sëñ Tuubaa lu mu ñaan de, kon ku ne war na ko seetantal xam ko. Dana Yàlla nang ma musal képp koo gërëmut yow Yàlla muy jéng di ñëw ci man. Kon sëñ Tuubaa ku Yàlla gërëm rek mooy ñëw ànd ak moom. Waaw. Waxuñ nag ànd kasaw kasaw yu xew léegi, jékki-jékki rek ab murit laa te xamoo lenn luy sarta yoon wi te mënoo wax lu koy dëggal. Yow daal murit gi ci làmmiñ la yem, waaye yow ci murit ñi nga bokk. Lépp loo xamee ne wax nañ ko ci yoon yi kenn du la ci gis, moo xam ci jëf jëf ju baax, moo xam ci am adab, moo xam ci yittewoo xam-xam yépp. Yow daal murit laa, nañ woote màggal ga rek nga sol say dàll dem. Déedéet, kooku du am murit. Waaw, kooku du am murit. Moo tuddee boppam murit waaye du am murit. Murit day mën a ñaq ak ñuq di liggéey, bëgg ab sëriñam te wut ab sëriñ daf ko muy aw wasila. Murit li koy confirmer dëgg mooy wut ab sëriñ boo xam ne jàpp nga ne kii wutee wutum ndigal ak Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa Ndigalu yonent bi wuuteewut ak moom, te yonent bi wuuteewut ak ndigalu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na booy jàpp sëriñ fa sayxu laa yuxaaliful Mustafa. Waaw, nee na sëriñ dëgg du juyoo lu yonent bi indi, du indi lu bees, lu fi yonent bi indi rek moom lay yeesal. Nee na koo xam ne jublu na nag koo xam ne da koy tarbiya muy sëriñam boobu, nee na fu mu toll dana jëriñ. Waaye li gën a doy waar mooy jamono ji nga ne am naa ab sëriñ, bala nga faa dem ay at doo ko woo téléphone, doo ko nemmeeku. Sëriñ ba moom it matut ab sëriñ, du la digal lu baax, moom daal lu lay ana xaalis bi, ana liggéey bi, maa ngi dox, waaye du la jox wir da wala jëmale ci Yàlla, du la soññ, du la fàttaliku Yàlla, yow doo dem di ko nemmeeku. Sëñ bi Sekk day wax ne ñaar yi ku fa gëj mu lëj, sëriñ boo fa gëjee mu lëj, kenn waru faa gëj, ak sa soxnay bopp. Ñett la wax sax, ak sa tool naat boo fa gëjee mu lëj, mu boy yàqu, dañu bëgg nga koy nemmeeku heure bu ne. Sa sëriñ boo fa gëjee mu lëj, sa soxna boo fa gëjee mu lëj, kenn waru faa gëj. Kon wa maa ngi ñaan Yàlla di muslu ci moom, musal ma an yemii la muy bañ a jeng ilay jëm ci man. Man lam yarda, képp koo xam ne gërëmut ko allahu Yàlla tabaaraka moom mi aji barkal ci wataala day aji koy mayloo ak jengam ilay jëm ci man. Kon daal ku Yàlla gërëm rek nay jéng di jëm ci man, waaye ku mu gërëm du jéng jëm ci man. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Mu ne maa ngi tàmbali ci turu sama borom Yàlla muy xéwalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Dafa indiwaat geneen xasida. Mu ne aw rasa doon loo na allahu Yàlla tabaaraka moom Yàlla mi aji barkal ji wa taala tey aji kawe. Kaatiba haasil hurufi, aji bind yi xaraf, alkitaaba téerim bi mooy mafulun bii ma. Téerim bi di alquran la ko doon loo, alxakim ba da buñ xereñe ci solo lu fàddu. Wa kullama ak lépp loo xam ne ixtaara tànnal na loxo ñeel ko an yari soxo ak donn loo xam bila salabin ci lurut ak rink min fu guy bàyyi ko fa moom fil xaali moo xam fii ci lu teew ci aduna wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yomal xiyam. Fa xaala wax ne ne xabiltu nangu naa, war a diitu gërëm naa, wa xamilu te sant naa ko ci sama xol, wa sakawto sant naa ko samay cër. Musxiran mbir ma may aji manifesté, may aji feeñal li saalika ñeel loolee cant googee bi xasil xasidati ci gii xasida. Allahu akbar. Nee na Yàlla mi xam ne barkeel na tey aji kawe donn loo na man Sëñ Tuubaa, man mi bindi xaraf yi muy xasida gi ñuy bëgg a firi si. Donn loo na ma téere bii di Alxuraan nga xam ne dañ koo xereñe ci solo lu fàddu, ay ju ne fa mu tëdd la tëdd, lam wax la wax te kenn du ko dindi. Waaye lépp lu ma Yàlla tànnal, moo xam yoonu yonent bi, moo xam sarixa ju leer nañ, lépp Yàlla doon loo na ma ko, moo xam Alxuraan Yàlla doon loo na ma ko. Waaw, te nee na Yàlla dootu ko jëlaat, muy rink mooy nanguwaat. Te lam ma donnloo Alxuraan ci gën a foor ak lam ma tànnal. Te nee na àdduna ak alaxira Yàlla du ko jëlaat. Moo tax ma bind xasida gi nag nangu loolu, gërëm Yàlla, félicité ko ci sama xol, sant ko ba mu yëg ne sant naa ko, sant ko samay cër, waaye dama koy manifester, feeñal ko, bind ko ci xasida gi, waxtaanee ko. Dégg nga, ñëpp di ko gis. Yàlla moom gis na ko ndax cant naa ko ci xol, cant ko samay cër. Léegi ne dama koy bind feeñal ko ba ñëpp xam ko. Moo tax ne fa xaala ma wax ne xabiltu nangu naa loolee. Muy donnaloo gi ma doon la alquran kenn du ko yàq. Lim ma tànnal donnaloo gi ma ko donnaloo. Dégg nga? Ah, ku ñëw jege ci te kenn mënu ko yàq. Nee na nangu naa donnaloo gi ma ko donnaloo. Léeg-léeg ñu doon loolu dara doo ko nangu ndax attanoo cër ba. Waaw. Sëñ bi lu ko Yàlla teg attan na ko. Waaye gërëm naa ko moom Yàlla, sant naa ko samay xol ak samay cër, waaye ma koy feeñal nag ci gii xasida. Te mooy bal ahyaa'un inda rabbihim. Muy baatab alquran bi Yàlla wax ne bal li am ahyaa'un way dund lañ inda rabbihim fa seen borom. Mooy ñi nga xam ne dañoo jihaar, moo xam ñi not seen bakkan, seen bànneex, seen aduna saytaane ba xëy faatu, ñooñ dañoo sahit. Kon bul jàpp ne faatu nañ. Faatu nañ ci saahir, waaye nag ñi ngi dox ci aduna. Waaw, ñi ngi dox, mel na ni ñi ngi dox, ndax nit ñi ñaari côté gu am. Maytun xayun ak xayun maytun. Am na ñoo xam ne ñi ngi dox mais faatu nañ bu yàgg, ay niiw lañ, waaye ñi ngi dox. Am ñoo xam ne nag faatu nañ bu yàgg, ñu dugg leen seen biir bàmmeel, waaye ñi ngi dox ba tey. Ñoo nag mooy ñi gën, loolu mooy mag ñi. Ñoom maytun xayuñ lañ, waaye am na ñoo xam ne nag xayun maytuñ lañ, ñi ngi dund di dox, ñëpp di leen gis, waaye nag faatu nañ bu yàgg. Mag ñi nag ñoom maytun xayuñ lañ, kenn gisatu leen ci saayir, waaye nag ñi ngi dox ba léegi, ndax seen lépp nga fi, seen lépp mu ngi fi. Kon nag ña dee ca xare ñëwee doon tuurante deret, bu leen defee ne ñoom dañoo dee noonu rek, dee rek. Wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim. Kon da caa indi rek daggatu aaya bi mooy bal ahyaa'un inda rabbihim, di wane ne ñoom fa seen borom dund gi mooy lan? Dund ak barsax. Xam nga dund ak barsax, dund ak àdduna bokkuñu. Barsax ci leer la ñuy dund ak seen jëf yu baax ya ak lañ doon def ca xeeti xare ba faatu ca sahit ca, buñ jógee ci seen biir bàmmeel loolu la ñuy añee, mooy seen añ ba. Bu dee ci àdduna nag mooy lekk ki naan ak ceeb ak maafe. Kon seen dund ga mooy ñoom ci leer la ñuy dund, bal ahyaa'un inda rabbihim. Waaye bu dee lekk yi ay jumbo yi, déedéet, du xeeti dund yi.